Waaw, ñu ngi ci liggéey bi nànk-nànk rek, mais xam nga jamono Covid la nekk. Yëngu yu activité yi mënut a bari ndax jamono moo neexul fu mu nekk nii rek quoi.
Mais nga initié ko rek, Covid ñëw, metti na.
Waaw, mais sant Yàlla rek, mais li am solo mooy ñu nekk dans l'ombre rek, di ci raam nànk-nànk fii ak ñuy gis leneen rek, ñu gën a sóobu ci affaire yi quoi.
Champion, gars yi kontaan nañ ah.
Non.
Waaw, kontaan nañ vraiment. Jógee Parcelle ñëw fii moom. Waaw, dañ ci am contentement bu rëy. Waaw, parce que lii mooy sport. Sport boolu waru taxale. Moom gentleman la. Waaw, moom vraiment. Waaw, borom baax la quoi. Papa moom papa wu ñëpp la quoi. Mbër, merci ah ci ñu ngi nuyu Franc, gars yi.
Papa.
Ok gars yi, baa la
Papa. Waaw. Ñu gis ni ah Parcelle nga dëkk. Boy Niang organisé nekk Pikine. Ñu gis ni chaque jour ay da ngay gis ay problème Parcelle, Pikine, Guédiawaye, ainsi de suite. Exemple, tey ñu gis ni yow nga toog fii nii, mbër yëpp, ay adversaire yëpp nekk fi. Li ban jàngat la war a am ci mbër yëpp?
Waaw, lii intérêt du intérêt personnel. Intérêt commun la, collectif. Waaw, intérêt collectif, comme ni nga ko mën a wax, yaa xam noo koy jëlee rek. Lu ñu bokk, lu ñu ñëpp, lu ñuy xeex. Tey Boy Niang bu ñëwoon rek taxaw, man nangam, sama écurie nangam nangam nangam, waxul ci wàllu écurie école Boy Niang, da doon wax ci làmb. Ci làmb la doon wax. Te initiative bi ma wooy dem wax ma lii laa bëgg Papa Sow ak lii ak lii ak lii, ma ne ko maa fay jiitu. Te it man teel naa ñëw tool, bu ma fi jiituwul kenn jiitu ma fi, wax dëgg Yàlla. Ba tax na lu baax moom, lu baax bu la ko yëgal rek, dem ca wax ca lu baax, def ca lu baax boo ko mënee, waaw.
Papa Sow, ci loo nekk?
Ci lu baax rek.
Naka entraînement yi?
Ñu ngi góorgóorlu.
Ñu gis ni ak sa adversaire gisante ngeen ak Siteu. Gis nañ tamit ak ambiance bi nu mu demee noonu. Covid bi ñëw na. Gars yi ñu bari nee nañ instant bi, même bu fekkee huis clos sax day am. Yéen mbër yi da ngeen def test 3 jours, loolu nan nga ko gisee?
Waaw, moom moo normal, moom la boxe bi def, moom la football def, moom lépp def, mu dem egg ci rek. Buñ ko waree def, dañ ko war def, mais il faut ñu respecter lépp loo xamante ni mesure barrière yi, ñu respecter lépp, muy gel, muy masque, muy distanciation, muy lépp quoi. Loolu mooy yoon, loolu mooy yoon. Feebar mi ngi fi, am na, mi ngi rey, mi ngi sonal nit ñi, mais bon, on gère quoi, on gère.
Merci, kontaan.
Jaajëf.